Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sama mbokki immigré yi, yéen sama mbokki tukkikat yi, man Baye Mbacke Madina Lo maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci goxu àddina bi. Tey jii dimanche 10 octobre 2021, ajjuma la benn panu gaawu gàmmu, dimanche ñaar, kon tey la ñetteelu fan. Bu leen fàtte yokk seeni ñaan ci guddig altine gi njëkk ci weeru gàmmu. Xam ngeen ne altine li mu représenté ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Na ngeen yokk seeni ñaan. Ah, kenn ku nekk nag la ngay ñaan xam nga ko. Da nga ñaan wér-gu-yaram, ndax wér ci ngay mën a jaamu Yàlla, ci ngay mën a bànneexu, ci ngay mën a déplacé wu. Léegi sax ku wérut doo yëg ci avion yi. Ku wérut da nga am visa ak billet, mais test bi moo naan la positif. Na ngeen ñaan gudd fan ak wér ak wërsëg wu lew te barkeel. Na ngeen ñaan Yàlla am njaboot gu baax te barkeel. Waaye nag li ma bëgg yéen sama mbokki tukkikat yi, ngeen yokk koo ñaan, ngeen mucc ci ayu takk der. Fii ci Sénégal de takk der baaxuñu ci seenu askan. Du ñëpp nag, du ñëpp nag, walay ndeysaan, du ñëpp nag. Waaye fii de takk der lim fi faat, lim fi faat mérito wuñ ko, jëkkul ci noonu. Élection yu am, yëngu bu am, takk der day diir rek ci askan wi, tëf mu ne këlëb sedd guy, ñu jël robi. La ci gën a metti, gën a tàng xol, communication bi ñuy génne autopsie, xawma atap sax, xawma autopsie la tudd. Communication bu lu tax du nekk dëgg, xawma lu tax ba ci sunu mbokk, sunu soppe, sunu mbokkum tukkikat mu doon màggal si, histoire du ko mën a fàtte mukk, Seex Ñas, Seex Ñas, Seex Ñas, Seex Ñas. Xawma lu mën a xew de, mais police bi éliminé na ko ci kaw suuf. Lam ko waxoon def na ko, danaa la yar, danaa la yar. Waaw, ñoom de yaru nañ, wax dëgg Yàlla, ñoom de policiers yi de yaru nañ. Xam naa fu ñu monté de danañ fa wane seenu yar, maanaam boo dikkee noo mën a mel, wàcc fi xaalis ta dem, mënoo fee wàcc xaalis niñ ko bëggee, ñu yóbbu la. Léegi nag damaa xamul dañoo yore luy masse courant di rey, damaa xamul dañoo yore posen buy rey, damaa xamul nag comme nañ ko defoon ca Seex Wàdd. Rey nañ Seex Wàdd croisement 22 tëf mu ne club, rey nañ Seex Ñas. Te li ma gën a metti man, nga xam ne metti na ma, doo dégg ku ci faatu ndax ab sëriñam dana wax tariixa ba mbokk, ndax danañ yëkkati communication pat rek. Waaw, baadu dañoo ragal di wax dëgg. Li ma gën a metti mooy lu mën a xew doo dégg benn communication bu génn ci ministre de l'intérieur, ki yore wàllu tukki yi, ministre bi yore wàllu immigration, affaires étrangères, doo dégg seen communication. Même député diaspora yi nu ñu mën a toll, xaw ma mat nañ juróom, xaw ma mat nañ fukk, doo dégg seen benn communication. Moom daal ñoom ñëpp maase muq ne muq ne pat. Moo tax yéen sama mbokki tukkat yi, xam leen seen bopp, def leen attention ci seen réew mii di Sénégal. Waxtoo ne ma dégg ngeen dégg ma naan Sénégal du jëmukaay, réew mu naqaree dunde la, mais mu neex a deewe la. Réew muñ lay seetaan ci ordonnance 30 000, mais mën nañ laa dëjale 1 million. Réew moo xam booy dund lu ne mën nañ ko teg ci sa der, ci wax ju bon, ci wax ju ñaaw, ci daw la, ci beddi la, ci xëpp la gàllaaj. Mais saa bu nit ki deewee ñëpp daw ne kër kër ne kërëb taal mbana yi. Réew la moo xam liy dox ci àddina bi doxu fi. Réew la moo xam nuroo wunoog benn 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 réew. Ni ñuy ume koor noonu ak ni àddina bi di ume koor bokkut, te kenn mënu ko fee jële. Ni ñuy wooree korite ak ni waa àddina bi di korite bokkut. Fii ni mu fi fese, kii kori tey, kee kori ëllëg, kii tabaski tey, kee tabaski ëllëg. Même tam xarit ni ñuy tam xarite, jigéen juy sol yére góor, góor di sol yére jigéen. Cere, lan mooy cere? Léegi laaj naa leen, dem wër leen ci àddina bi, kan mooy tam xarite cere? Lan mooy cere? Saa bu ne tam xarit ñu rang ganaar yaak ndawal yaak cere ya.
Waaye doo dégg ñu soññee ci salaatu ala nabi. Lim bi Cheikh Mamadou Mourtada daan joxe, déggatoo sax kenn ku ko yeesalaat. Dafa mel ne comme dem na rek jëratul def. Pourtant ak njabootam di waroon nañu jël liggéey boobu di ko yaatal comme nii ñu yaatale Xuratul Ayni bu maam Cheikh Souhaïbou bu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Mais li Cheikh Mamadou Mourtada daan joxe, ah xëy na sëñ Ahmadou Aras moom soxna maam Marème Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou ak Cheikh Mamadou Fadal Ibnu Cheikh Mamadou Mourtada, xëy na bu ko déggee dana ko yeesal. Ay lim la boo xam ne buñ ko tegee fi suuf catastrophe dina am. Te lim boobu de Cheikh Mamadou Mourtada daana wax ne yéen ñi tukki su ngeen ko dee saxal ayu tukki Yàlla dana leen ci musal. Wala boog ñaan yi nga xamante ni Saadu Musaafir Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba def na ko ngir tukkikat bi, defu ko ngir murid bi de, déedéet, ngir tukkikat bi, jullit bi tukki. Mbokk yi, xoddi ko bala ngaa lakkale, xoddi ko bala ngaa lakkale. Bu fekkente ne dañoo wax ne réew mi kenn du fi wax dëgg, booy wax dëgg yat jóg, kon nañ dugg ci ruq bi, ñun ñu bokk sunu daara, ñu waxtaan ci sunu daara. Li ma leen di wax mooy fii du jëmukaay. Képp ku Yàlla dimbali ba nga for dara bay ñëw, na nga yor, na nga làqu, na nga nëbbu. Kër yaa ngi tas te goro yee koy tas, kër yaa ngi tas te njëkk yee koy tas, kër yaa ngi tas te wujje gee koy tas, kër yaa ngi tas te lenn tasu ko lu dul mooy man duma dem, yow doo dem. Ci tous les domaines da nga bokk nit ki ndey ak baay, mu won la carrément ne la ginnaaw man demuma, yow doo dem, wala mu ne la ginnaaw maa ngi dem bu ma topp. Wallaay ndeysaan, yal na leen Yàlla defal jàmm yéen sama mbokki tukkikat yi. Wallaay ndeysaan, yal na leen Yàlla ubbil ay bunti wërsëg te dolli ko. Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla fekk seeni fan yéen sama mbokki tukkikat yi. Wallaay ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla musal ci divorce, maanaam sëy yuy tas. Yal na leen Yàlla musal ci doom yu ñàkki teggin. Yal na leen Yàlla musal ci doom yu amul kersa ci seeni waajur. Yal na leen Yàlla musal ci doom yu génn lislaam. Yéen sama mbokki tukkikat yi, sas wu rëy nag am ngeen ko ci seen njaboot. Divorce bu am, sas wa mooy doom yi ngeen couvrir leen bañ dund lislaam, reconnaître seeni parents. Yal na Yàlla tuur ay xéewal yu bare bare ci yéen. Moo xam faatu faatu la, moo xam immigré la. Immigré yi nga xam jiitu nañ faatu, leen rek lay ñaan, ma bëgg ngeen ñaan ko Yàlla defal leen njéggal ak yërmande, njéggal ak yërmande. Suñu mbokk tukkikat yi nga xam ne faatu nañ ak ñi réer, ñi réer ci géej gi ak ñi xam kenn xamul anañu, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla jéggal. Yàlla mooy boroom jéggal te mën na leen a jéggal, ndax pas-pas ba mooy wuti loo tekkee ba des àll. Yàlla na leen Yàlla jéggal, waaye ne leen amin. Te ñaan naa képp ku dégg sama kàddu gi nga ñaanal sama mbokk tukkikat yi, ñi ne ci kaw suuf ak ñi jiitu. Ñi ne ci kaw suuf soxla nañ yërmande arrahmaani, ñi ne ci biir suuf si wala ñi des ci ndox mi wala ñi sànku soxla nañ arrahimi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.